Ñu jàll ci xibaaru suba gi. Li leen soxal ci xibaar ñoo koy joxe bis bu jot ci waxtu wi, 8 waxtu du 8 heures jot. Ñu bàyyi leen nag Fatima Ba Jaxate, ñu nuyooti la.
Ma fayati leen Pape Cheikh, nuyu waat téléspectateur Télé Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook Toussaint Manga ki ñoñam tey jii lañ leen di atte, ñoom ndawi libéraux yooyu ñu tegoon loxo ci manifester yu amoon samedi ca place de l'Obélisque. Ñu leen di tuumal nag dajaloo ci dajaloo boo xamante ne jaarut yoon, ba tax na ñu teg leen loxo. Tey jii nag dinañu taxaw ci kanamu àttekat bi. Ñu wax itam ci ndawi Colobane yi nga xamante ne ñoom lañu tuumaloon ne ñoom ñoo faat policier bi di Fodé Ndiaye. Loolu ca mois de janvier atum 2012 la woon ca place de l'Obélisque. 3 at ginnaaw bi ñu ko defee ci kaso bi, tey ji dinañ leen àtte ci cour d'assises yi, ñu xool ana fan la ñuy mujjee. Karim Wade, procès bi kenn mënu ko délocaliser, fii ci Sénégal lañ koy àtte ndax li ñu koy tuumaal fii la xewee. Ba tax na itam cour de répression de l'enrichissement bi ñuy wax ne tey dafa illégal. Abdoulaye Wade jiite na réew mi lu toll ci 12 at, lu tax jëlewu ko fii? Lilee di ay tontu loo xamante ne maître Yérim Thiam moo koy indi ginnaaw bi nga xamante ne secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais yëkkati woon na ñaari poñ yooyu ca sitting bi nga amaloon ca place de l'Obélisque. Ñu teewlu ci suñu reportage. Coowal légitimité wu CREI yi, maître Abdoulaye Wade tegaat ko ci table bi. Secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais bi ne du nangu cour boobee di àtte doomam ji di Karim Wade. Maître Yérim Thiam di ko fàttali.
Je le laisse face à
Bàyyi naa ko ak réew mi nga xamante ni jiite na ko lu toll ci 12 at ak ñi nga xamante ni mooy askan wi ñoo ko fi taboon teg ko fi. Benn laaj bi mu koy laaj rek mooy lu tax moom bi mu fi nekkee jéemul dindi li nga xamante ni mooy cour bi. Conseil constitutionnel moom sax jéemoon na ko ci ñaax, wante li mu tontu rek mooy que juridiction boobu dafa nekk juridiction bu jaar yoon. Léegi nag lu ñu bëgg?
Qu'un prévenu choisisse son juge. Le Conseil constitutionnel a été saisi, a dit que la juridiction était légale. Qu'est-ce qu'on veut de plus?
Ci sitting bi mu amaloon ci àllarba gi, njiitu réew ba woon ne li mu bëgg sax léegi moo di ñu délocaliser procès bi. Avocat bi di xamle ne loolee du mën a ne.
Ce sont des délits qui ont été commis au Sénégal.
Ay délits yi nga xamante ne fii lañ ko defee ci biir Sénégal, lan mooy tax rek ñu mun ko yóbbu ci yeneen réew ngir àtte ko? Gisuma loolu. Même bu dee prévenu bi nga xamante ni doomu njiitu réew bu woon la, mënul tànn juridiction bi nga xamante ni moom rek moo ko war a juger.
Jugé par un tel autre. C'est enfin, il ne lui appartient pas de choisir son juge, ça serait trop facile.
Bu dee sax ay avocat yu Karim Wade ñëwatuñu ca palais de justice, procès bi nag mi ngi wéy. Mu mel na sax yëf yi nag mi ngi bëgg a jur dara.
Les experts sont en train de défiler.
Experts yi ñoo ngi jàll ci kanamu àttekat yi, wante ñun ñëpp lu ñu nemmeeku rek mooy que ni ay mbir yu bëri mu ngi commencé di génn. Li ci gën a bëri rek day wane ni que enrichissement illicite am na.
Un enrichissement illicite.
Ñu jële fii cour de répression de l'enrichissement illicite, waaye itam procès bi ñu délocaliser ko. Loolee la njiitu réew ba woon bëggal doomam ji di Karim Wade, ba tax na nag nee na fasul yére benn yoon dellu ginnaaw ci xeex bi. Moom Abdoulaye Wade nag ak kàddu yi nga xamante ne mi ngi koy yëkkati jamono ji, coalition pour l'alternance ñoom jàpp na ne lu war la ci réewum démocratie. Ñoom nag jàpp na ni li ñuy ñaawlu kay moo di ne dafa am ñoo xamante ne dañoo taxaw temm ngir rek fexe ba Abdoulaye Wade ak président Macky Sall du ñu toog waxtaan ba gis saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne réew mi mi ngi koy jànkonteel jamono ji. Ñu teewlu ci reportage Atiatala Thierno Laurent Mendy.
Njiitu réew bu woon bu demee bay laaj l'armée bi rek àtte ko moom ak ki ko wuutu, bu dee am na ñu mu bett, am ñeneen ñu mu metti. Coalition pour l'émergence moom nee na loolu du dara, di laaj rek ñu teg ko ci contexte am.
Président Wade bu demee ba ne day woo armée bi, mooy sentirwul ne ñi ko wër, njabootam gi, am nañu doole boo xam ni war nañoo mën a doxal li ñu bëgg.
Ki doon liggéey ak maître Wade di ñaax ñi yëngu ci wàllu politique rek ñu delloo ci seeni xel. Kuréel bi di xamal ne rek moom pare nañu ngir dox diggante bi ngir rek nguur gi ak kujje politique bi daal di déggoo, donte am na ay jafe-jafe.
Président Abdoulaye Wade jéem naa dem gis ko, pexe yu baree baree bare def naa ko, ku ma yaakaar ne bu ma la yónnee ci moom boo demee da nga ko wax, mais ma gis ne ñu ngi tëj. Ma ne waa lu tax? Xam nañ ne man du ma ñëwee janoog moom danaa ko wax li ma ko daan wax dëgg, dama koy wax dëgg te du njariñu ñi nga xam ne ñoo ko wër.
Neexu la wax nag, mais loolu moo dëgg. Entourage mooy problème depuis que ñoom Fara Ndiaye dem, ñoom Boubacar Sall dem, ñoom Idrissa Seck dem, et cetera, léegi amatul dara.
Colonel bu retraité bi di ŋàññ tamit ñenn kuréel yi nga xamante ni dañ ne defuñu dara te jéemuñu nenn tamit ngir rek jegele ki nga xamante ni moo di Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade.
Benno Bokk Yaakaar yëguñu ko, sentiruñ ko. Bu doon loolu du ñu créer coalition ñun de l'émergence, dañuy ñëw jéem a dugg ci ko Benno Bokk Yaakaar. Mais bu ñu xoolee ne coalition Benno Bokk Yaakaar bi, ni ma ko daan waxee démb ak bërki démb, suppu kànja la, du dara. Dañ fi nekk rek pour bu ca kanamee ñu war président Macky Sall jéem a xëccoog moom. Gëmuñu li ñu ne.
Jax bi géewu politique bi jax ci kàddu colonel Cissé nee na du nenn lu dul rek li màggal démocratie bi te tamit di màggalaale débat yi.
Adiya Sala bu weesoo waa coalition de l'émergence, Thierno Lo moom it àdduna ci li réew mi di doxee jamono ji. Moom fi nekkoon jëwrin di ñaawlu tere yu ñuy tere manifester yi, waaye itam meeting yi nga xamante ne ñu ngi koy annulé. Moom mi fi nekkoon jëwrin Thierno Lo ne li mu bëgg moo di nguur gi fi nekk di sàmmanteel ak yelleefu doomi aadama yi, waaye itam may leen ñu def li nga xamante ne seen constitution may la leen ko. Li mu bëgg itam moo di kilifa diine yi ñu àddu ci ni réew mi di doxee jamono ji. Dinañ ci ànd ak Lamine Diédhiou ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci député ci Assemblée nationale, 31 si ñoom mer ba futu ginnaaw bi ñu saax-saaxee ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Diop Decroix bokk ci ñoom. Jàpp na ne nag loole du gulee te ñu koy nemmeeku, mu mel na sénégalais yi léegi dañoo xamul lan mooy député. Di ñaax itam président Macky Sall ak ñi mu àndal ñu gën di respecté ñi nga xamante ne askan wi ñoom ñoo leen tabb ñu teewal leen ca pencum ndawi réew ma. Dañ fay teewlu reportage Aminata Mbaare Sow, Matar Dia.
Lii di ay image yuy wane Mamadou Diop Decroix mi ñu tee ca manifestation bi waa PDS doon amal. Image yi nag ñenn ci ay député daal di koy ñaawlu, moo waral ñu bind ab pétition jagleel ko njiitu réew mi.
Gis nañ ne Mamadou Diop Decroix effectivement jàpp nañ ko te ñu ngi en session, yóbbu ko commissariat Plateau, sonal ko fa, toroxal ko fa. Finalement sax dañ ko mujjee yóbbu dimanche hôpital principal. Madame Awa Mbodj ci boppam am na beneen serviteur de l'État, benn fonctionnaire bu ko doon saaga di ko agressé biir Assemblée nationale. Man ci sama wàllu bopp gis nañ DG du port la mu def moom ak député yi yu posé woon question d'actualité, mu ñëw di wax wax yoo xam ne wax yu ñagas di ko jublu ci député yi.
Mamadou Lamine Diallo bokk na ci ñi signé pétition boobule. Kii di député bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di fàttali taxawaay bi ñu war a taxawu kii di député bi.
Sénégalais yi war nañ xam ne député yi gaa du caagee ne ñoo gën sénégalais yi, mais ñoo ñu tànn yóbbu ñu ci Assemblée nationale pour ñu leen fay défendre. Kon nag am na benn cër boo xam ne war nañ leen ko jox. Am na loi bu ñuy wax règlement intérieur, loi organique la, nee na serviteur de l'État dañu war a considérer, dañu war a respecter député yi. Comme luy raam noom ci ñag ba la jëm, ñu ne nañu taxaw def suñuy déclaration, wax président de la République ne ko na ci jóg nag.
Waaye tey li ñuy laajte mooy immunité parlementaire bi nga xam ni député yi lañ ko jox ba fan la war a yem. Est-ce que immunité parlementaire boobu war na tax yenn député yi di comporté wu nenn? Loolee lépp nag di ay questions yoo xam ni dañ ci war a andi ay réponses.
Aminata Mbaare Sow, réponse yi dinañ ko am ci suñu yeneen jotaay xibaar ak pàcc bu yaa bu ñu jagleel taxawinu député yi fii ci Sénégal, waaye itam ni ko askan wi gisee. Lu toll si 3 milliards ci suñuy koppar loolu ama Sénégal di laaj nguuru Sénégal ginnaaw bi ñu niilalee contrat bi doxoon seen diggante ci atum 2006. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa doon liggéey ne lu ñu bëgg moo di ñu jëfee loi de finances rectificative bi tax ñu fay leen seeni koppar. Ñu ci woon nag njiitu réew mi di président Macky Sall mu àddu ci mbir mi nu mu gën a gaawee. Démb nag wàcc nañu ci mbedd Ndakaaru yi ci kanamu Codé Ndiaye, Adama Gueye.
Ci kàddu yi la ñuy doon liggéeyee ama Sénégal tàmbale seen doxu ñaxtu. Liggéeykat yi di laaj lu toll ci 3 milliards nguuru Sénégal ci ndàmpaay gannaaw bu ñu dakkale seen contrat ci atum 2006.
Ama Sénégal, état du Sénégal dafa dagg contrat am ak moom abusivement en 2006. Ama Sénégal waroon na fay ay droits travailleurs yi, war leen a fay ay arriérés de salaire. État du Sénégal naka demal dinaa leen fay. Boobu ba léegi nag état du Sénégal fayul. 3 milliards la 3 milliards du dara ci budget Sénégal. Ki nga xamee ne day jël ay milliards di ko jox ci bourse familiale, kooku du xañ ay citoyens yoo xamee ne dañu liggéey ba tas kore seeni droit.
Liggéeykat yi di ñaan njiitu réew mi mu àddu ci mbir mi le ndax rek ñu mën a jot ci seen koppar.
Assemblée nationale voté nañ ko ci loi rectificative des finances, xaalis baa ngi ci place. Dafa am yeneen loxo nag yu ci bëgg a dugg yoo xamee ne président Macky Sall yëgu ko pour jël xaalis bi dugal ko feneen. Loolu la ñuy bañ. Xam nañ ne lii su ko yëgee daf koy faj, moo tax ñuy dox pour mu yëg ko, te bu ko yëgee bu soobee Yàlla dina ko faj. Du nu def leneen lu dul wax ak moom rek, ndax moo nu jaboote te xam na sunu soxla te moo nu koy fajal, moo tax nu dikk diis.
Secrétaire général bu CNTS FC ñëwoon fekkee ndaje lii di ñaan itam moom it Macky Sall mu àddu ci mbir mi ni mu ko defalee yeneen société yi.
Dossier bi nekk dossier bu nga xam ne mënuñu ko régler lu dul su président de la République addo, parce que moom lañ koy diis. Jàpp nañ ne c'est un dossier bu nga xam ne règlement politique la mën a am. Dossier social la, te gis nañu ne politique am li ci ëpp politique sociale la.
Donte tuddul ab tur, porte-parole bi di Xaali Ñaa di joxoñ baaraamu tuuma ay yàqkat ñu nekk ci suuf ngir rek tàddal seen payoor.
Codé Ndiaye, Cheikh Diop mu CNTS moomule, ñoom it janoo nañu ak taskatu xibaar yi wax ci entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe fii ci Sénégal, waaye itam secteur touristique mi nga xamante ne daanaka buñ ci jógulee lambaay dina ñaaw. Moom Cheikh Diop ne dàq ñu wàcc ci mbedd yi yëngu-yëngal ngir rek ñu dégg leen. Ñu teewlu ci Fatou Bintou Konté.
Bërëbu liggéeyukaay yu bëri nekk ci ay jafe-jafe, yenn yi sax dañ leen war a taxawalaat, ñu ci bëri ñàkk seen liggéey jamono ji fii ci Sénégal. Waa CNTS FC di Confédération nationale des travailleurs du Sénégal force du changement, tey ci suba nag dañoo amaloon ndaje taskati xibaar yi ngir wax jafe-jafe yi nga xam ne entreprise yi ak liggéeykat yi moom la ñu nekkee fii ci Sénégal.
Préoccupation liggéeykat yi bokk na ci Suneor bi bëgg a daanu, bokk na ci SAR bi nga xam ne sooxe na depuis lors. Bokk na ci liggéeykat yu néew doole yooyu nekkoon SIAS ci nettoiement bi ak ñi demee ni ñoom ñu nga xam ne seen dossier saisir nañ chef de l'État, mais ba léegi amagul solution. Wax dëgg Yàlla, solution négocier lañ bëgg aussi, solution politique daanaka sax lañ bëgg, mu règlement politique lañ bëgg ci dossier yooyu.
Ci loolu sax secteur touristique bi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CNTS FC wax nañ ci, mu di secteur boo xam ne ci ay jafe-jafe rek la nekk jamono ji, ba tax ne dañoo fas yéene def benn marche bu mag ci fan yi ñuy dëppmal ngir relancer li nga xam ne moom mooy tourisme fii ci Sénégal.
Jafe-jafe tourisme bi wax nañ ko sànq. Tourisme Sénégal, tourisme dafa bokk ci secteur yi nga xam ne ñëpp la soxal, rawatina ñun liggéeykat yi, ndax ña fa nekk ci liggéeykat dafa bari.
Mu di ay situation yu jafe loolu, kii di Cheikh Diop di secrétaire général syndicat bi lee di ñaax nguur gi mu taxawal li nga xam ne moom mooy au conseil du dialogue social ngir jafe-jafe yi nga xam ne liggéeykat yi moom la ñuy jànkonteel ñu mun kaa saafara nu mu gën a gaawee.
Ñu jàpp ne kon au conseil dialogue social bi war na gaaw taxaw pour mën a gën a aider gouvernement bi mu saytu kii yooyu yëpp. Waaye nag gis nañu ne aussi yaakaar tasul, parce que am na ay réunion yu ñu def pour lii ma wax nii yëpp nu ñuy def ba mu méngoo ak pacte social.
Ñoom waa CNTS FC nag ña ngay artu ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi ak délégué yi nga xam ne ñoo nekk ci bërëbu liggéeykaay, ñu xoolaat bu baax seen taxawalin ci wàllum généralisation retraite à 60 ans. Ay bërëbu liggéeykaay.
Fatou Bintou Konté ñu koy jaajëfal. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy yegg si ak CAN 2015 bi. Léegi final bi xam nañu ñan ñoo fay dem. Côte d'Ivoire la ak Ghana. Ghana moom moo dóor Guinée équatoriale di réew mi nga xamante ne moom moo doon dalal compétition bi. Côte d'Ivoire dóor RDC ba tax na ñaari équipe yooyu ñooy daje ci final CAN 2015 bi. Dina am 8 fan ci weeru février bi bu 18h jotee. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Jërëjëf Fatima Ba, loolee ay xibaar la woon nga yaatal ko. Côte d'Ivoire la ak Ghana ci final bi. Ñun nag dañoo tànn rek dëkk bi ñu gën a jege muy Côte d'Ivoire pour ñu faral ko, ndax nag far moom il faut mu am. Ñu ngi gërëm rédaction bi yëpp ci seen taxawaay. Bu ca kanamee 10 heures bu jotee mën ngaa delsi, bu ko defee nga xibaaral ñu ci français. 8 heures moo jot ba tegal lu toll ci 16 minutes, maanaam 8h16 ngeen yeewu àndandoo ak ñun. Ñun tamit ñu leen di ñaanal bëccëg bu neex. Tey nag mooy yeewu leen bi mujj ci semaine bi comme àjjuma le.